Barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, taximaan yi, li ñu taa farataal yi def ci at bu jot ci koor gi, moom la ñu préparé nii. Gis nga ñoom ñu ne ñoo moo taximaan jël ba gi sax ñëwut, ñu ko defal suñu makkaan mi nga xam ne moom ngeen janoon nii, nga xam ne mooy suñu makkaan. Moom la ñu préparé. Tournée bi la ñu commencé tey pour dem ko ci wax ko ci kilifa yu nga xam ne kilifa yu diine yi ak kilifa yu aada yëpp dañ leen ko wax ci la ñu préparé nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbooloo mi fi teew yëpp, di sant aussi ñi ma àndal. Comme ni ñu ko farataal def rek chaque année, dañu am benn conférence bu ñuy def ci fii Touba Toul. Ren jii nii waajtaay la ñuy préparé wala dem ci kilifa diine yi, fépp foo xam ne am na xalifa bu fa nekk ci Touba Toul, dinañ fa jaar wax ko suñu cofeel ak suñu yëgeel ci moom ak suñu engagement aussi ci dëkk bi ak GIE bi nga xam ne moom la ñu bokk mu développé ko fii ci Touba Toul. GIE bi benn ay chauffeur la yu daje Ndakaaru, dëkk bokk, ñoom ñëpp bokk dëkk bi, dëkk Touba Toul. Bi ñu demee, ñu xalaat ne ñun ñu war nañ mën a regroupé wu bokk benn pour liggéeyal dëkk bi dara. Ci loolu la ñu xalaat, suñu mag ñi, paa yi nga gis ni ñoo fa nekkoon, dal di ko organiser. Bi ñu demee boo Yàlla dogal ñun ñu ñëw, ñu gën ko réformer ba dajale mboolem chauffeur yi dëkk Touba Toul, ñu àndandoo bokk wenn say bokk di liggéeyandoo, bokk Touba Toul développé ci kaw suñu compétence bi ñu jot a xam ci wàllu transport, ñu bëgg ko indiwaat fii suñu dëkk. Loolu moo waral sax ñu def d'ailleurs ñu benn siège fii, war fi préparer suñu programme yoo xam ne fii lañ koy defee.
Nu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor, Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor.
Sëriñ Maam Moor.
Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor, Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor.
Sëriñ Maam Moor.
Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor, Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Maam Moor.
Sëriñ Maam Moor.
Seex Anta gërëm na la.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Anta gërëm na la. Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Seex Moodu Maamun Mbakke gërëm na la. Sigil nga Daaru Salaam.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu yéen, di leen ziyaar, yéen abonné yi nekk ci Hizbut Salam TV. Di leen xamal ne tey ñun waa GIE Taximan Touba Toul Transport dañoo ñëwoon am benn conférence boo xam ne ñu daan def chaque année. Ren ñu ñëwoon nag pour def ko, doon ko ubbee nag suñu sëriñ, Sëriñ Maam Mor Mbacke, ñëwoon ci te moom tey jii doon sàkku ay ñaan pour mu defal ñu ko commencement bi. Ñu fekk fi nag suñu sëriñ, Sëriñ Sidi Mbacke. Waaw, ginnaaw bi leen nuyoo yi ñëpp, di nuyu Baye Gora mi nga xam ne moo jiite délégation bi, di nuyu Seyni Camara bi président ak xale yi ñu àndal. Kon nag bismillah, kon ñu jox sëñ bi kàddu gi mu commencé.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci seen tur ak seen sant ci kanamu sëñ Maamoor Mbakke mi di suñu sëriñ. Jotaay bi nag li ko waral mooy tournée bi ñu daa def ci taxi yi chaque année, ñu koy def comme ça ca mbaar ma, moom la ñuy préparé ci koor gi. Bu koor gi bés bu ñu ca yeggee sax dinañ ko wax ci rajo bi. Looloo waral jotaay bi tey. Sëñ maam mii nag dañu ñëwoon, lu tax ma ñëw ci moom, dañoo sàkku moom ci ay ndimbal, ak ñaan, mu ñaanal GIE Taximan Transport jëm kanam.
Ndax xale yu jàmbaar lañu, góor lañu, nangu nañoo liggéey te nangu nañoo sox te nangu nañu daan seen doole. Lii daal moo waraloon tournée bi, ñu commencé ko jëm ci bukki kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi. Moo waral tournée bi, ndax moo tax ñëw ci Sëñ Mamour Mbacke mii tey di suñu wasi. Bismillah.
Di leen ndokkeel ci liggéey bu mag bi ñuy liggéey ngir taxawal dëgëral ak mbokk ak defar sa dëkkuwaay, sa dëkk, muy loo xamante ni lislaam gërëm na ko. Kon ni ngeen ko defee ci tàmbali bi, ngeen ñëw fii ngeen war a njëkkee, ndax jiital bi ngeen ko jiital yàgg naa feeñ ci bis yi ba mu tàmbalee ba léegi. Ñu ngi ko ciy seetlu bu baax. Kon sëriñ bi ñu ngi ciy ñaan bu baax li suñ borom digle ci kuy sàkku lu baax lépp mu defal leen. Mbir boo koy tàmbali fa nga am yaakaar nga dem fa tàmbalee ko fa, loolu dana dalum xel ci lépp mbirum diine lépp mooy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar. Mépp mbir moo xam ne am na dara ci solo, boo ko tàmbalee ci bismillah dafa dog, maanaam du sotti wala du am barke. Kon ni ngeen ko tàmbalee dal na xel. Lépp lu ngeen ci yaakaar ba tax ngeen ñëw fi, Yàlla na leen suñu borom defal barke Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Sidi Mbacke. Di fàttali rek comme li sëñ bi wax léegi.
Tegal bu baax xel yëpp ànd te ngeen mën a liggéey bu baax a baax. Kenn ku ne daal boo nekk ci dëkk, ñu jëme dëkk bi rek fi nga war a nekk. Te kenn ku ne bu jàppee ne yow yaa fay def rek, day daal jàpp. Loolu mooy ànd bi, ci la lépp nekk, ci la ndimbalante mën a feeñ, ci la lu ngeen mën a sàkku ci gouvernement bi wala feneen tam, àndandoo bi nekk benn day yokk jàpp ndal bu baax. Ñoom ñaan ci barke Sëñ Tuubaa dafa leen jàpp ndal bu baax. Ànd gi yàgg te dëgg te am njëriñ. Ngeen mën a liggéey dëkk bu baax a baax. Xol sedd na ci baax a baax. Ngeen toogal wax dëgg Yàlla, noo ngi ci ànd ak yéen bu baax. Ñu ne bu ñu gisee bu ñu gis lépp noo ngi ñaan baax. Saa bu ne ay ginnaaw bi ñu koy laaj fi ngeen toll. Xol sedd na baax a baax. Ngeen gën a dollee góorgóorlu, di gën a dollee dëgëral ànd bu baax a baax. Te bañ a tàyyi ci képp ku aju ci Touba Toul, ngeen fexe ba mu ànd, ndax mbooloo moom mooy doole. Ngeen gën a booloo ànd, ca la doole ji gën a yaatu. Moom mën naa law ba ca nekk bitim réew sax. Mën naa bañ a yem ci transport bi dong sax. Mu gën a yaatu moom ñu tegee ci yoon rek. Moom ba jiitu ña ca topp topp ca. Di waxtaan di diisoo rek. Ñu jiitu luñ digle ña ca des ànd ca, su ko defee rek mooy doon doole. Waaye bu ci awee fee aw fee rek, loolu moom day mooy tàqale mbooloo. Ñu ko moytu loolu ba loolu bu baax rek ñu def ko jàpp ne baax. Mu toll noonu, noo ngi ñaan baax a baax, incha Allah, jàpp leen, dëgëral leen baax.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi rafet na. Comme ni mu ko waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew encore tey seetaan bi, ngeen xam ne sëñ bi junj na ko ci yéen. Comme ni li ñuy def ci Touba Toul, yéen ñi nekk bitim réew bu ngeen mënee def comme ni Touba Toul, loolu ko jëmale kanam, yaakaar naa ne dina avancé loo Touba Toul, parce que ñun loolu rek moo ñu ñor. Itam maanaam junj na ko ne 10 chauffeur ci benn oto yi kenn dong mooy dawal. Yoo xam ne koo gis dina am ko jiitu. Kon ku jiitu it nañu xam ñëpp topp ci gannaaw te xam ne il faut am ko jiitu, parce que mbooloo ñëpp mënuñoo jiite, nañ ko xamee noonu. Maa ngi gërëm ñëpp, jërëjëf. Kon sëñ bi, bismillah.
Nu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Mamor, Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Mamor.
Sëriñ Mamor,
Seex Anta gërëm na la.
Yaa doonu Seex Abdul Xafoor, Sëriñ Mamor, Seex Anta gërëm na la.